Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi di seetaan seen émission Weliru. Tey nag ñu ngi fii si plage bi. Plage bi nag tey fas yéene si waxtaan ak ay nit yu nga xamante ne ni ay nit yu am solo lañu. Ku ñu waxoon nañu tey dinañu accepter suñu interview bi, tey ñu weddi ko parce que dóor sax bëggoon nañ ñu ko def, waaye nag ba ñu demee bay tàggatoo def naa fi waxtu wu nga xamante ne ni négocier naa ak ñoom, waxtaan ak ñoom, bëgguñu déglu lenn si li nga xamante ne ni loolu laay wax. Waxtu def naa ko fi ba ni nga xamante ne nii noonu laay tàggatoo ak ñoom di dem, ñu door a accepter pour accepter li nga xamante ne mooy sama interview bi. Weliru rek nee naa leen ne dañuy wëndeelu si lu ñu dal rek ñu jël. Tey ñu ngi dal si ay góor yàlla yu nga xamante ne nii ñu ngi bëgg a wax si li nga xamante ne loolu la ñu dund si kaso bi. Mu nekk mbir mu nga xamante ne nii mbir mu doy waar la ak li nga xamante ne loolu la ñu dund si jamono bi. Ki nga xamante ne nii mooy ci waxtaan wi, sëñ bi jege si. Bismillah. Waaw, yow yaa ngi tudd?
Man la Mamadou Ndaw.
Waaw.
Ñu naan ko Baye Modou Koro.
Waaw.
Quatre mandats dépôt signé naa ko. 100 mètres li fa nekk xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax munoo sàcc portable buy jar 6000 ñu tëj la 2 mois. Nit ki sàcc détourné caisse ñu tëj ko 3 mois, loolu mënul nekk. 100 mètres de un, booy dugg si, boo duggee ba si biir dañ lay futti taatu neen. Paa bu am 90 ans xooluñu ko, paa bu am 80 ans xooluñu ko, ndaw bu am 20 ans xooluñu ko. Boo waxee ñun la seen liggéey lay def, dangay si nga taxaw ñu summi la taatu neen, sa moroom papa taxaw sa kanam ñu tund ko taatu neen. Te xale yu koy def amuñu 20 ans, amuñu 30 ans, amuñu 40 ans.
Yow lan nga sàccoon?
Man sàccu ma.
Lan moo la yóbbuwoon?
Dañ ma fekk mooy tux yamba, usage de chanvre indien lañ ma jàppee. Délit bi 15 jours la, usage lañ ma jàppee. Mais tey ji bu ñu naree jàpp doomu aadama yëpp si usage, mun naa ne kase boo gisee li fa xew si jamono ji yëpp bon la. Ñi fa ëpp ñi fa téye yëpp yàmbaa lañ leen téye. Kuñ jàppee 1 kilo ñun la correctionnel. Ñu jàppee nit 100 kilos, 100 kilos la ñuy jàppee nit ne la correctionnel. Ñu jàppee nit 1 kilo ne la correctionnel. Mais loolu jaarul yoon. Nous, on est des citoyens, on est dans ce pays, on connaît notre droit et notre devoir. Am na loo xam ne munul nekk parce que nit munuñu ko jàppee ak un tëj ko li nga xam ne ki ñu ko jàppee ak 100 lañ ko tëjee, munul nekk. 100 mètres boo fa duggee li fa nekk jaamu jaam sax, esclavage sax mun naa ne loolu moo gën a métti esclavage. Ndax de un boo fa dugg si ay heure timis ngay dugg si, ñu dugal la seen couloir boobu ne yéen ñëpp futteeku leen comme nu leen seen ndey juree. Xàmmeewuñ mag, xàmmeewuñ paa, xàmmeewuñu xale, xàmmeewuñ dara, ñëpp la ñuy def taata ne ñu arrange. Loolu rek mun naa ne bokkul si ndax wala xadd karam naa bànne aadama. Nit ki tam si sa liggéey nga war a mun a am yàlla. Mag ñi tamit dañ koy cërale. Waroon nañ mun a def foo xam ne bu ñu nee kii kat mag la wala ñii ay mag la, ñu dugal leen fa bañ leen summi, làmb seen poos, xool leen, fuyete leen nicement, après bàyyi leen ñu dem. Mais pas ay mag yu am ay ñaari jabar, ñetti jabar, am ay doom, am famille, ñu leen di def ay taatu neen si kanamu xale yu am ay 20 ans, 22 ans. Loolu rafetul. Première chose. De deux, boo duggee si kaso bi, lekk bi baaxul, tëdd bi baaxul. Da ngay gis benn néeg boo xamante tey jii boo doon xool ay 100 nit ñoo fay dugg, ñu dugal fa 280 personnes. Feebaru tuberculose daf fay juddoo, feebaru sida daf fay juddoo, yeneen feebar yoo xam ne ñun sax xamuñu ko mun na fa juddoo. Ndax doomu aadama ni ñu fay nekkee ñaaw na ñaaw boo xam ne kenn mënu fa jëlee feebar. Façon feebar booy munti xalaat si àdduna mun na jógee prison.
Waaw, ñu may Ndindi moom tamit nee na am na loo xamante ne nii moom la si bëgg a sànni. Parce que kii di Ndindi moom nee na li mu def si kaso moo ëpp li mu def këram. Nee na nit ñi sax léegi lañ koy commencé di gis, waaye daawuñu ko gis. Waaw, Ndindi nga ne.
Ma ne prison bi nañ bàyyi doomu aadama yi génn, dañoo sonn ci prison bi, di leen jël, di leen dajale, di leen tegle ñoom ñëpp. Te ñuy def lu bon li ñu ngi si dëkk bi fii, ñoo xam ñoo gën a def lu bon, di sàcc, di def lépp, kenn jàppale, kenn def leen dërëm. Léegi nit bu ñëw, président ñëw jàppale ba ne benn espèce lañ lay jox, benn 5000 wala 10 000 ñu bàyyi leen. Jël ko deful dara ñu koy jël di ko yóbbu. Nit ñi sonn nañ, ñun ñëpp dañoo sonn. Prison bi nañ bàyyi gars yi ñu ñibbi, gars yi sonn nañ si prison bi, nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Ñu deful dara rek ñoo fa nekk, ñu def dara ñu si dëkk bi fii, kenn jàpp leen, ñu deful dara rek ñu leen fa téye. Am ñoo xam ne defuñu dara, fa lañ leen tëj 20 ans bañ dee ci kaso bi, seen mbokk yi ñàkk leen. Waaw, am ñoo xam ne dañ leen tëj fii bañ gumba gisatuñu. Abdourahmane fi lañ ko tëj ba mu gumba gisatul dara, mi ngi nii di dox si dëkk bi sonn, amul Amul lu mu liggéey, amul lu mu lekk, day wër di taxawaal. Ñun ñi ñoo koy dimbal, ñun ñu xamante ak moom ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri. Ay ñoom boo Omar defuñu dara, ñu jàppale te ñu si prison bi bañ dee, seen waa kër yi ñàkk leen. Xam nga prison bi nii métti na, gars yi sonn nañ te defuñu dërëm, jël di leen tegle di leen dajale.
Booy, yow yaay dugg ah. Booy kaay, booy kaay ndindi.
Loolu baaxul. Dama bëgg ngeen bàyyi ni ñu ñibbi te Yàlla tax.
Waaw, ndindi, yow def nga 10 at ak ñaar lan?
Dem naa ba prison lu bëri loo xam ne dafa ma si dërëm, fekk nañu ma taxaw ñu jàpp ma si loo xam ne dañu ma colomotif yóbbu ma, boo gëmuñ tëj ma.
11 ans la wala 10 ans la?
Waaw, liñ ma tëj bëri na, mënu ma ko expliquer. Ci yu bëri yoo xam ne defuma ko, am na yoo xam ne tamit mën naa ne def naa, mais am na yoo xam ne defuma si dara.
Mais mosoo rey nit?
Mais Yàlla tere, xaw ma ko sax ñuy reyee nit.
Waaw, lépp chanvre indien la ak braquage ak yooyu wala?
Kese musuma braquage, mu def dara, affaire de tux la woon rek, ay chanvre indien.
Boo ay tux mi nag.
Waaw, tux bàyyi naa ko. Yàgg na.
Maa ngi la gis sax yaa ngi yor benn rab nga naan.
Waaw, séeréer laa yor.
Ah.
Du ma wax raab de mu tooñ de.
Booy kaay, booy kaay dugal. Yow it nga ñaxtu. Booy bi ñaxtu rek lay def moom. Kii nag moom moo leen nar a jommal nag, moom dundam yëpp daf ko nar a ñaxtu.
Abo jiitu.
Abo, abo, bismillah. Waaw booy, kaay, kaay, kaay nii booy.
Motherfucking
Booy kaay fii. Waaw, ok, kaay ñu nëbb kaaw kii noir. Waaw, après kaay. Waaw, après kaay.
Mais
Mais kii wal bandel, bandel sa kanam kon. Mais xoolal, bandel, bandel sa kanam.
gars, sama kanam, gars, sama kanam na nga ko nëbb dégg nga.
Waaw, bandel sa kanam kon.
Na nga nëbb sama kanam dégg nga.
Waaw.
Xam ne damaa may doom yi toll man na nga nëbb sama kanam.
Waaw, ok, bandel sa kanam kon. Waaw booy, da ngay dugg ah. Waaw.
Waxal lu tàng.
Waaw, bismillah, bismillah, bismillah.
Ñëppay baax ci yow.
Waaw. Voilà, donc ñu may leen ñu préparé wu parce que ñu ngi xool ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy dugal ba léegi rek. Mu nekk waxtaan bu nga xamante ne waxtaan wu daw yaram la. Nee nañ kaso yi, wax dëgg Yàlla, benn rap rek lañ lay jàpp tëj la 10 ans, alors que am na koo xamante ne kees la këppoo, alors ñu bàyyi ko si régler problème moom si benn seconde bu gaaw. Nee nañ loolu war nañ si dox. Booy kaay, voilà.
Thione Seck a ngi nii.
Voilà, nee na
47 milliards de faux billets.
Déet, man loolu mënuma ko wax de.
Thione Seck mi ngi nii, dañ ko jàpp 47 milliards de faux billets. Ñu ngi ko may liberté conditionnelle. Gaan mu bokkal problème ba léegi mi ngi si kaso bi. On se dise la vérité, 47 milliards de faux billets mosuñu ko dégg ñun bañ doonee liir ba tey, mosuñu ko dégg si àdduna. Kon nag justice bi dafa am deux mesures. Les pauvres ñoom la ñuy tëj, ñi nga xam ne ñoo risque kenn du leen tëj. 6 mois la ñuy def ñu dem ñibbi seen kër, wala 3 mois, ay kap mel la ñuy tëdd, ay jeel yu neex yu am robinet, am télé, am lépp. Kon doomu pauvre yi ñooy sonn si kaso bi. Loolu nañ ko wax. Macky Sall si bopp lañ bugg a wax. Nee na gouvernement vertueuse la wax, lépp dafa war a leer. Mais na wax ñi si kaso bi te defuñu dara, ak ñi nga xam ne doomu jaam ñu leen téye ay ati at, seen yaay dëkk ay Yëmbal, ay Tivaouane Peulh, ay Kër Massar.
Yeah, ata bismillah, yal nañu Yàlla defal jàmm, musal ñu si seytaane, xama yaatal lépp, xama dimbali man la sumuwaay ñu nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi, defal leen tawféex ak yërmande, ñu teel a génn ci lu ñu nekk ngir méttit bi ci te Yàlla tax te yërmande.
Loolu dafa metti, nañ ko wax.
Ñu nekk ci hôpitaux yi, yal na ne Yàlla dimbali, defal leen tawféex ak wér gu yaram. Man nag lu may wax ñaari concept kese la, bëriwul yàggul. Xam nga mooy lan? Ah, barki Seydina Serigne Touba laa yaakaar. Xoolal doomu baadoole rek ay dee ci misère, loolu rek a ma métti. Moo tax Sénégal boobu plus de 56 ans xawma indépendance Sénégal nu mu mel lay mel du yoon. On est des acteurs de développement.